Asalaamaaleykum, man la colonel Cheikh Tine mi nga xam ni moo nekk ci groupement d'incendie et de secours numéro 2 bi nga xam ni moo dajale ëmb bokk région de Thiès ak Diourbel. Bëggoon a wax ci jéye ji nga xam ni xew na ci ñaari fan yu ñu génn foofee ca Touba. Xam ngeen ni ñaari fan yi ñu génn kat, sapeur pompier yu Touba yi woo nañ leen ci ay intervention yoo xam ne ay nit ñu lab lañu foofee ca Touba. Bi ci jëkk démb la ci quartier bi ñuy wax Ndaamaatu, bi 17 waxtu jotee, benn xale bu góor bu toll ci 12 at génne nañ ko mu lab ñàkk bakkanam foofee ñuy tudd ca Ndaamaatu. Bi ci topp tey bi 2 waxtu jotee, bi 12 waxtu jotee, foofu ca Daaru Raxmaan, woo nañ ñu ci xale bu jigéen boo xam ne mi ngi toll ci 7 at, moom it daanu ci teen, ñu génne ko mu ñàkk bakkanam. Sànq rek ci 18 waxtu, ñetti xaleel yu góor toll ci 7 ba 13 ci ay at, ñoom it lab nañu ci carrière u Daaru Raxmaan boobu ñuy tubbee suuf si. Ñoom ñëpp sapeur pompier génne leen ñu ñàkk seen bakkan. Kon boo koy xool diggante démb ak tey, juróomi xale yoo xam ne am na ko jigéen ku nekk seen biir, xale bu jigéen, ñàkk nañ seen bakkan foofee sa Touba, te lépp di ay lab. Ñoom ñëpp sapeur pompier yi génn nañ leen, yóbbu nañ leen ci morgue mi nekk hôpital Matlaboul Fawzeyni. Loolee nag nekk situation boo xam ne wax dëgg yàlla ñëpp a ngi koy naqarlu, rawatina ñun ñi nga xam ni dëgg yàlla ñoo fi nekkal état. Mu mel ni situation boobu vraiment doy na waar lool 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 lool. Ñuy profité rek di jàll famille yi nga xam ni ñoom ñoo ñàkk seeni doom. Waaye loolu aussi mel na ne Touba fan yi ñu mujj ndox mu bari daf fee wàcc. Ndox moomu moo jur risque yu bari yu élevé yoo xam ne c'est des risques de noyade, wala fiil yi daanu ci ndox mi mën naa jàpp nit ñi, wala nit ñi mën nañoo daanu ci ay kàmb, ndax loolu la ñu observé. Kon risque yooyu dafa gën a élevé. Loolu kat moo nu may wax dëgg yàlla ñu bëgg a waxtaan ak parents yi, waxtaan ak population bi, xamal leen risques yi nga xam ne actuellement moo nekk foofu. Moo tax ñu leen di ñaax na leen nañu gën a xool xale yi, nañu gën a xool xale yi, nañu téye xale yi, ndax dañoo nekk ci jamonoy nawet, te jamonoy nawet jéye yi day bari. Kon ñu ngi ñaan parents yi nañu téye xale yi ci biir kër yi. Ñoo ngi leen di wax it xale yi mba ba ci mag ñi, képp kuy génn na nga moytu ndox yu bari yi, ndox yi bari yi nga xam ni nemmeeku nañ ko ci ay gox te mu bari lool. Bassin yi nga xam ne aussi ay ndox nga fa, ñoo ngi ñaan nit ñi ñu éviter ko. Fépp foo xam ne daal ndox nga fa te bari, ñoo ngi ñaan nit ñi ñu moytu ko, ndax xamuñu xóotaay bi, mënunoo xam xóotaay bi, loolu mën naa jur jëye. Ñu leen di ñaan it bu ko jaree mën nañoo woo sapeur ci 18 wala ñu woo ko ci 77 529 14 71. Ñoo ngi jàll parents yi nga xam ni ñàkk nañ seen doom, leen ñaanal yàlla, yàlla yërëm leen te xaare leen àjjana. Wasalaam.